Alors jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey kilifa gi lañ seet si, muy boroom xam-xam, di nitu Yàlla, di ñaankatu Yàlla. Guléet ngeen gis ko ci suñu site bi. Li ko waral bëri na, waaye li waral génn bi moo gën, moo ëpp solo. Sëriñ Cheikhouna Mbacké lañ koy wax, sëtug maam Cheikh Anta bi. Bu nee maam Cheikh Anta, xel yëpp dem ci dërëm ak ngërëm. Kuy sëtam, yaakaar naa def nit milliardaire yomb na ci yow. Loolee waral sax ñu naan ko borom jaaro bi. Jaaro bi nag bëri nay wax, bëri nay wax, waaye borom jaaro baa ngi toog takk 3 mois doon millionnaire. Dinañ ci dikk, waaye dinañ waxtaan ak moom ci actualité. Xam-xam bi bari na, macha Allah. Waaye nag na leen leen ni PDG lañ toogal tey, waaye tamit kilifa lañ toogal tey. Waxtaan ak moom ci actualité, ndax nitu daara la. Ñu gis ni ñi ngi sonal borom daara yi, ku ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye, gis nañ ni ñu ko def. Actuellement tàmbali na grève de faim am. Ndey Ndak libre na, alhamdulilah. Dinañ waxtaan ak sëriñ bi ci loolu, ba ci sax Adji Sarr mi nga xamante ni daan nay envoyé benn appel, daal di dugal benn appelam pour ñu daat koy jugé waat ci digganteem ak Ousmane Sonko, ndax li ñu daan Ousmane Sonko xeeb na ko. Ci loolu Ndeye Khady Ndiaye ko njëkk a def, ñu daat ko koy refoulé, ñu daat ko koy renvoyé. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak sëñ bi, waxtaan ak sëñ bi ci xat-xatu réew mi, ci tolluwaayu réew mi. Dinañ waxtaan ak sëñ bi ci dëggi dëggi xam-xam tey. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Cheikhouna Mbacké Balla mun nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare, yéen ñii di ngi seetaan ci site bi di Allô Sénégal.
Jërëjëf Mbacké Balla, guléet ñu gis la fii ci Allô Sénégal. Mën naa ni sax ñu bëri ñi ngi doog a gis sa jëmm ju tedd ji. Fi mu bëgg a njëkkee mooy kanay Cheikhouna, fu mu jàngee, wala sax kan mooy Serigne Cheikhouna mi nga xamante ni réew mi ngi koy laaj.
Waaw, Cheikhouna de kenn la ci njabootu maam Cheikh Anta.
Ndeysaan.
Waaw, kenn la ci sëtu maam Cheikh Anta yi. Waaw, fi ñu jàngee alxuraan nag bëri na lool. Waaye jàngi nañ ko kër Serigne Mouhamadou Mourtada Fall fële ca Mbora, ak fii ci kër Serigne Mbacke Madina, foofu lañu nekk ba bind fa kaamil.
Ndeysaan.
Daara Alxaaji Ibrahima Dia moom sëni ko moom jàng nañ fa bind fa kaamil. Waaw, dañ fa jàng ba mokkal fa lañ beqi boog laa bëgg wax. Daara Serigne Mbacke Madina fa lañ bindee kaamil, jàng fa xam-xam. Kër Serigne Abibu nag lu ëpp ci xam-xam fa lañ ko jànge.
Ndeysaan. Waaye sëriñ bi, dafa am loo xamante ni da nga koy xeex boobu ba léegi. Ñu dikkoon nag di laaj li tax loolu mooy sëriñ si nga xamante ni dañuy dugal loo xaalis nit bloqué ko. Ñuy laaj nag ndax nit ki boo koy ñaanal te gisagul ñaanam, ndax war naa dugal xaalis wala nan lay demee? Te loolu boobu ba léegi yaa ngi ciy xeex.
Waaw mbokk mi, loolu de am na solo lool, te it man jàpp ma ne lu jaadu la. Dama jàpp ma ne loolu de am na solo lool, te jàpp ma ne lu jaadu la.
Est-ce que
Nit ñëw ci di la ñaan loo ajoom fa jógut, nga ne ko yónnee ma 20,000 wala 40,000 wala 100,000, loolu jàpp ma ne lu jaadu la.
Kenn du fay te sa aajo fajawgul.
Addeet gënu de. Waaw, li gën kay mooy moom sëriñ bu fekkee ne wóolu na ko ne li muy def ginnaaw kàttanu suñu borom am na ci yaakaar ne dana jàppandi. Li gën mooy ne la ko defal, bu jàppandee nga fay. Waaw, te fay ga sax da cee gënoon na la ko defal, bu jàppandee mu xool lu mu joxe addiya. Nga bañ ko jox ab sas ne ko jox ma 10,000 wala 20,000. Waaw, loolu nag moom daanaka muy loolu nag daanaka li waral loolu mooy ñu ëpp ci buñ dem ci sëriñ dañuy jaaxle. Waaye ñuy jaaxle jaaxle nañ dese am xel. Xam nga toog ci bitim réew wala fii toog ci réew mi, woo ko woo koo xam ne xamoo ko, xamoo fu mu dëkk. Mun la yónnee ma million wala 2 million, nga yónnee ko ko. Dëgg Yàlla damaa jàpp ne doo ak ndof sax, xañ na jamono ko waral rek, waaye gënut. Yooyu nañ koy bàyyi xel. Képp ku la ne yónnee ma nangam, nee ko defal ba gis, bu ma gisee fay la.
Waaye sëñ bi, da nga di kilifa, di doomu kilifa, di sëtu kilifa. Sa jëmmi bopp ngay kilifa, macha Allah. Am ñu nekk sa ginnaaw yaakaar la. Ñu doon laaj taxawaayu kilifa yi, ñi nga xamante ne ñoom ñooy borom xam-xam yi, kilifa diine yi. Seen taxawaay ci suñu diggante ñun ak nguur gi.
Waaw, dëgg la. Man loolu laaj am na, laaj boobu am na solo. Man de nañ ma baal de kilifa diine yi, waaye damaa jàpp ne doxin wi ñu war a dox, doxin wi ñu war a doxante suñu digganteeg état bi dafa des. Ndax kilifa diine yi fii ci réew mi, mun ñu bu ñu soxlaa taalibe yi génn wax ci kaw. Bu leen taalibe yi soxlaa duñ génn wax ci kaw. Waaw, ñoom bu ñu soxlaa taalibe yi ñu am màggal wala ñu am dara dara dara, dañuy génn wër taalibe yëpp ne leen nangam ak nangam. Léegi pourquoi bu réew mi tolloo fii, bu fekkee ne sax wax nañu état, nañ génne wax nañu état nangam ak nangam. Taalibe yi xam fañ mën a féete. Waaye ne cel ci su ruq ko defee kii kilifa gi ñëw nga gisee ak moom. Xamuñu lu leen tënk ak dana ko li ngeen tënk sax, loolu seen biir la. Waaye daal nañu génn di wax ak taalibe yi ne leen kat état nangam ak nangam, wax nañu état nangam ak nangam, loolu jàpp naa ne moo gën. Waaye toog ci sa ruq rek daanaka Gënu daal. Nañ ma baal nag mbokki taalibe yi yëpp, nañ ma baal ci kàddu gi bu fekkee ne dafa xaw di ci ñoom. Waaw, dama jàpp ne daa gënul rek.
Dëgg la, sa cër la. Dëgg la, faw ñu lay déggal, ndax wax dëgg Yàlla réew mi bu tollee fii faw ñuy déglu boroom xam-xam yu mel ni yow. Moo tax fenn laa bëgg ñu teg ko fa, muy wax ci boroom xam-xam te wax ci tey PDG bi. Ndax da nga yor société di ko doxal. Dëgg la, xam-xam lañu fi indi, waaye tamit loolu ci fànni xam-xam la pour nit ñi tamit xam ni yore xam-xam, nekk ñaankatu Yàlla, nekk kilifa, nekk doomi kilifa du tee nga yor say business yoo xamante ni di nga ci am yeneen ñoo xamante ni yaa ngi leen ciy jàppale côté boobu.
Waaw, loolu nag li ci jiitu mooy bu fekkee ne da nga doon ab sëriñ di yëngu ci wàllu ñaan.
Waaw.
Bu fekkee ne da nga bëgg dimbali nit ñi, maanaam ñaan gi ne ñaanal nga jiite ci ak jaamu Yàlla.
Waaw.
Da ngay def ne da ngay am ab liggéey moo jiitu. Waaw, liggéey bu fekk amoo ko rek mooy waral nga yónnee, nga naan nit ki yónnee ma 20 000, yónnee ma 100 000, yónnee ma million yooyu. Waaye bu fekkee ne sama borom subhanahu wa taala def na nga am nga liggéey moom, léegi nit ñi di jox soxla woo ko. Man daanaka ñi may ñaanal ñu ci ëpp addi sax buñ ma ko bëgg jox ma dellu leen ko. Waaw, li ci ëpp. Waaw, léegi société boobu nga laaj nag muy yëngu ci wàllu construction, wàllu bâtiment.
Waaw.
Maanaam moom liggéeyam ni muy demee mooy bu fekkee da nga am kër, da nga am terrain, nga bëgg ko tabaxal, amoo kàttanu tabax ko. Sama société bi dañoo tabaxal la ko, bu yeggee jox la li ñuy wax clé à main. Bu ko defee sag weer nga fay ba àpp ba mat rek. Bu fekkee ne am nga suuf, ñun société bi, suma société loolu lay liggéey. Waaw, dañu ko tabaxal ba mu yegg ngay fay ba mat rek.
Laa ilaha illallah, loolu ndimbal ak njaboot la. Macha Allah, sëñ bi. Moo tax duñu tëj waxtaan bi mukk te waxtaanuñu ci jaaro bi. Jaaro bi réew mi bëri na ñoo xamante ni gis nañ ci seen bopp. Bari na it ñoo xamante ni ñu ngi koy falsifier ak ñu ngi koy jël di ko aakimoo. Takk tekki laa bëgg tey ñu waxtaan ci jaaro bi nga xamante doo ci laaj nit, doo ci laaj kenn lenn.
Waaw, fii ci daara ji, kër waa kër, fii ci daara ji, man Cheikhouna Mbacké, du ma jox nit mukk jaaro mu takk ko 3 weer jàpp 4 weer doonu millionnaire. Ñetteel bi mooy duñ ci fayee ko kenn dara, déedéet. Képp ku la woo rek na la man la Cheikhouna Mbacké fa jox ma nangam ma defal nangam, du lu wér. Jaaro yi nga xam ne ñoo koy joxe duñ ci laaj kenn dara.
Laa ilaaha
Te it bu ñu xoolee nit ki ba nga xam ne gën na ci moom, doo ko takk mukk 3 weer jàpp 4 weer doonu millionnaire. Waaw, ñaareel bi nag mooy duñ ci fayeeku 10 000, duñ ci fayeeku 20 000, fayeekuñ ci kenn dara. Aada ji mooy da nga yónnee sa tur waajur rek, nga seet loo dugal addiyee pour seet bi, buñ ko xoolee bu gënee rek ñu dimbali la ko, waaye amul fay, amul dara. Waaw, sëriñ si nag nañ me xanaa ma am lu ma leer foofu, nañ bàyyi daal, nañ dimbali nit ñi daal ci laaj beeg yooyu ndax gënut.
Waaw.
Ki ñëw ci yow am aajo, xamu ba xam am nag amut, wala mu am tawat, fa jógoo ko sax di ko fayeeku, loolu la daa gënut.
Waaw.
Waaw, yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Ndeysaan. Jërëjëf Mbacke Balla, réew mi daa toll foo xamante ni faw ngeen di génn di wax, ndax njariñ li ne ci yéen mën naa ni mën na law ba keneen ku ci jotul woon jot ci. Ma bëgg a dikk tey ci kaaraange, ndax dañoo toll ci réew moo xamante ni jamono ji ku ko amul mën ngaa dem toogi xaar. Ci kaaraange laa bëgg a dikk tey.
Waaw, kaaraange di mooy kaaraange di moom dafa doon lu am solo lool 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 sax. Daanaka ñaan lu ci wàllu wërsëg am na solo, waaye li gën mooy kaaraange. Ndax bi ñuy jàng ci daara ji rek am na dëkk yoo xam ne soriwul fii dara, ñooñu daanaka moo leen musaana tooñ dañ lay xabtal. Xabtal gi nag mooy dañ lay def am lu ñu la def loo xam ne yow da ngay dem ci àll ba taal ab taal ba mu boy nga dugg ci. Waaw, ñaari baal mooy am na ñoo xam ne bëri na ñuy xaru, bëri na ñoo tëdd bu guddi jël seen buum yow ci bar xaru du seen coobare. Léeg-léeg nit mën nañ ko def dara mu def lu mel noonu ak yeneen yu bëri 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 yoo xam ne nit dañ koy def. Te boo amee kaaraange rek suñu borom dana la dimbali ci yooyu yëpp. Waaw, kaaraange daal moom na ko nit Waaw, na ko nit ñi di fàggu rek.
Faaw nañ koy wut daal.
Waaw, di ñaan suñu borom musal leen ci bëtu doomu aadama yi ak bëtu lépp luy lore rek. Waaw, te ñu bañ a bàyyi seen bopp rek. Waaw.
Waaye sëñ bi dafa am loo xamante ni lu jafe-jafe jafe la ci jamono ji. Te nag bu ñu waxantee dëgg, sëriñ sépp nee nañ mën nañu ko. Te ku ko toog rek teg ko ci xel da ngay xam ne lu jafe la, muy boole ñaari nit ba ñu bëggante ci wàllu nopp. Kii ñëw boole la kee, nga fexe ba ñoom ñaar seen diggante mel ni mburoog soow. Neex. Nopp laa bëgg tey sëñ bi.
Waaw, noob ak ñaanal nit ki moom wërsëg ak yooyu yëpp dara yombu ci. Waaye waaw, li ci am solo daal mooy nit ki ngay ñaanal, bu fekkee ne bëgg nga la nga ko ñaanal mu gis ko, bu ko laaj. Waaw, laaj gi daal feeg nit doomu aadama feeg yaa ngi koy laaj.
Daal laaj gi la ëppal solo.
Waaw, maanaam laaj li tax mu garaaw mooy.
Waaw.
Ki nga xam ne dafa ñëw ci yow ne la man kat sama diggante ak sama soxna dama bëgg nangam ak nangam yu mel noonu. Li ci jiitu mooy defaral ko ko. Gis nga yéen jiw nga am ci defaral ko ko rek te laajoo ko ci dara.
Waaw.
Suñu borom da ko jàppandal.
Dëgg la.
Waaye feeg yaa ngi toog di xaar mu wéle 10 000, 20 000, da nga yàgg yónnee te saaju du faju.
La ilaha illallah.
Waaw, maanaam li ci ëpp solo mooy yéene ji. Yéene ji daal moo ci am solo. Muy nob ak wërsëg gi yëpp daal. Boo demee ci nit bu sa yow sëriñ bi, bu nit ñëwee di ci defloo, di ci ñaanloo, li jiitu mooy bu ko ci laaj, defal ko ba mu sotti rek.
Defee ko yéene.
Ba mu sotti rek, waaw, na yéene ji am solo rek. Waaye feeg yaa ngi naan ko yéene ma 10 000, boo mu yéene ma commencé kook ay da nga ma yónnee xaaj beeg yooyu mooy lan? Ay tappale yooyu daal, waaw.
Macha Allah, Mbacke Balla, waxtaan bi mi ngi bëgg a neex, moo tax faw ma jàll ci loo xamante ni moom la réew mépp di xaar àddu ci, muy kii di Cheikh Bara Ndiaye. Ba léegi jamono ji ma nga fële ñu naan ndungu siin, te lenn tegu ko lu dul kaasal sénégalais seeni droit ak dévoiler li nga xamante ni moom la nguur gi nekkee woon. Mu mel ni tey déclenché na li nga xamante moom mooy grève de faim, ba tey sax dafa def benn malaise.
Waaw, loolu dëgg la, moom di ko ñaanal rek suñu borom génn ko fa. Daan donte sax ñoom ñun daanaka miinuñu ko.
Ndeysaan.
Waaye gis nañ yu am solo yi ñu wax ci réew mi. Ñaare ba nag mooy loolu ma dégg ñu ne moom lañu ko tuumaal ne da doon jox nit ñi ngir ñu taal dëkk bi, loolu góomu ko. Ab donga daara du def loolu. Ab donga daara góoma ne dañ di génne xaalisam di ko jox ay nit naan leen dem taal dëkk bi. Déedéet, loolu moom wax dëgg Yàlla yéenu maanaa donga daara daal bu demee ba yegg foofu moom yaakaaruma ko daal. Waaw, di ko ñaanal sama borom génne ko fa mu nekk.
Amiin waay.
Ak bépp jullit bu fa nekk rek.
Amiin waay.
Waaw, fu ndax barab boobu moom wax dëgg Yàlla góoma ne day defar la muy yàq ëpp la muy defar.
Dëgg la.
Waaw, ñaan daal suñu borom génne ko fa ak képp ko fa nekk rek. Barkati Cheikh Ahmadou Bamba.
Amiin waay, Xaadim Rasul. Sëriñ bi, jërëjëf, kontaan nañu. Waaye du ñàkk nga wax ci appelu Adji Sarr bi. Ni nga xamante ni nee na li ñu daan Ousmane Sonko, moom ak ay avocat am gis nañ ni dañ koo xeeb. Jox nañ leen 20 millions ndàmpaay. Ba pare rek ñu tëj Ousmane Sonko 2 ans d'emprisonnement, ñu ni xeeb nañ ko. Lu ñu bëggal Ousmane Sonko, sëñ bi?
Waaw, ñoom de xam moom de xam naa lañ ko bëggal lu doy waar la, ndax Ousmane Sonko moom nattu bi dal ci kawam bu dalutoon ku ñu bëri bokk bu ko suñu borom mayoon ak gudd fan rek ba 2024. Ñu ëpp ci réew mi xam nañ ne bu ko jëlu daal dana doy waar lool. Waaw, loolu moom léegi nag nattu bi ñëw tegi ci kawam ñu ne daa tuuti. Loolu daanaka la ma ci mën a wax du bëri, waaye xañ nañ ko lu yéeme de moom. Waaw, léegi bu ci demoon, am nañ ci yaakaar suñu borom dana ko jàppandal. Man nag du ma sëriñ si toog naan kii mooy doon président, kii mooy doon président, kii doon président, xawma ko. Waaye yaakaar nañu amoon ci moom rek ni bu ko fekkoon Waaw, yaakaar bi ñu amoon daal moom bu ko fekkoon moom tam dem ca njortoon nañ dana ko jël.
bi ñu am ci Ousmane Sonko.
Léegi nag comme que projet bi waraloon ñu loolu mënut a nekk. Ñu wëlbati waa naan nañ def appel. Dama yaakaar na xañ ne seenu jullite moo des rek, ndax nit kuñ tëj 2 at nga ne du la tuuti moom.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolu daal daanaka damaa yaakaar ne seenu jullite des rek. Ndax nit moom daanaka waroo ko sax yéene 3 fani kaso. Waxuma la ak at ak 2 at. Waaw, moom it ñoo ngi koy ñaanal rek nattu bi suñu borom tegg ko.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw, ñoo ngi koy ñaanal bu baax suñu borom tegg ko nattu bi.
Amiin waay.
Ak képp koo xam ne daal am nattu tege na ci sa kaw rek.
Macha Allah. Sëñ bi, tey bu la Macky Sall doon déglu, moom mooy njiitu réew mi, réew maa ngi tàqee fu ne, boobu ba léegi gisuñ mu génn wax. Boobu ba léegi xëy na jàmmi réew mi ngi ci loxoom, moom ak ñi ko wër. Ku ci mel ni Antoine. Tey xëy na buñ la doon dégg, ban message nga leen di lancer ñu tëjee foofu?
Waaw, Macky Sall de bu ma dégguloon de li muy def mooy. Ñii mu génne, ñii mu jàpp ci kaso bi, li ci njëkk, li njëkk mooy mu bàyyi leen.
Dëgg la.
Waaw, ñaare baat mooy ñii bor a bokk ci élection yi mu bàyyi leen ñoom ñëpp ñu dem, ku gagné suñu borom xam ne yaa jël réew mi. Waaw, waaye moom Macky Sall daanaka moom góoma ne man samay kàddu dana ko dégg, même bu ko dégg du ko jëfee, ndax daanaka Macky Sall moom la Yàlla bind noonu, man góoma ne moom déggal na ko Yàlla bind. Yaakaaruma ko de.
Déggalul ko Yàlla bind.
Góoma ne maanaam jox na cër doomu aadama ku du ak njabootam. Njabootam nag mooy soxnaa ki soxnaam ki doomam. Ay ministère ak kilifa diine, Macky Sall góoma ne respecté na ci kenn, loolu moom yaakaaruma ko. Déedéet, yaakaaruma ko de. Waaw, li tax ma wax ko nag mooy dafa am lu bëri lu ma xam, waaye man nag du nekkuma koo xam ne damay xam dara ñëw toog di wax. Waaw, yooyu daal bëri na lu mu ci xam loo xam ne ni muy doxee daal góoma ne moom ku respecté doomu aadama la.
Moom Macky Sall.
Moom président Macky Sall mi. Waaw, li nag kum jàmmi réew mi moom daanaka lépp moom ci loxoom daal. Na xool nu mu gënee mu defee ko noonu rek. Te ay 2024 yi mu jéem a bañ a nekk naan di jéem a poussé ay candidature. Ndax li fi jot a xew ci fan yi, lu raw a ngi ñëw. Bu ko bëggee doon. Waaw, li xew barki démb daal lu raw a ngi ñëw bu ko bëggee doon.
Da ngaa bëgg wax ni bu Macky bëggee déposer troisième mandat, lu xew lu raw li xewoon keroog dina xewaat.
Lu raw a ngi ñëw, lu raw a ngi ñëw. Man teguma ko ci baatin, dama ko seet gisu ko, déedéet, seetuma dara. Waaw, damaa xam ni réew mi doxee rek. Waaw, damaa xam ni réew mi de, waaye seetuma ci dara. Waaye xam naa daal bu ko bëggee moom, wax dëgg Yàlla dana yàquluwaat àllu Sénégal yu bëri. Àllu Sénégal yi yàqu lu ci ëpp mooy responsable bi. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla atte bi mënoon nañ ko xool nuñ ko woyofale rek.
Wax dëgg
ndax dañ noonu moo def nee nañ defut. Nañ ko bàyyi mu ñibbi rek.
Waaw, ndax yu bëri bëri yàqu na ci. Te moom Macky Sall, wax dëgg Yàlla, mooy responsable bi. Waaw, ndax kii, waaw, mooy responsable bi, ndax ko mooy kilifa gi daal. War na xool lu mu gën a rafet rek mu defee ko noonu.
Wax dëgg Yàlla. Mais dañoo jot ci xibaar que ni kii di Serigne Mountakha dafa soxla Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag bëgg a dem wuy ji, ñu ni ko police moo lay escorter, dugal la comme prisonnier ni ñu leen di def, dugal la ci seeni oto yóbbu la. Ousmane Sonko bañ ba léegi di mujjuta wuy ji.
Waaw, Macky Sall bu ak Ousmane Sonko moom buy juut, Macky Sall mooy responsable bi, ndax bu fekkee ne damay dem, waru ko tàmbal oto bi mu dugg, bu neexee sax mu yegg saret dem wuyu ji ko. Waaw, bu fekkee sëriñ bi da ko woo, na ko bàyyi mu dem rek. Bu jëlee saret baax na, bu jëlee avion baax na, bu jëlee oto baax na, waaye naan ko fi ngay dugg ak dañ lay escorter rek, yooyu daanaka doo ko jërut. Moom ba muy dem sàkkuluñ ko oto ba muy dugg, kon bu keneen di wuyu ji, waru ko sàkkal fa muy dugg. Moom daal yi muy jaay, yi muy def daal la war a jël teg suuf rek te xam ne amul njëriñ. Nga jërëjëf.
Mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, mën naa ne sëriñ boo koy ut, utal sëriñ bu mat sëriñ, ndax jëmm ji ñu jàkkaar loolu, waxuma sax sëriñ la, waaye kang fóore la, di boroom xam-xam nag, di nitu Yàlla, ñaankatu Yàlla, boroom baatin dëgg. Aajo yu bari mën naa ni benn yoon la koy dégg. Moom sëriñ Cheikhouna Mbacké, mbégte ak contentement la ñuy am suñu jàkkaarloog jëmmam ji ngir waxtaan ak moom, ndax daf di boroom xam-xam, ndax li ne ci moom, macha Allah. Sëriñ bi, lan ngay tàggatoowee ñu tëj émission bi?
Waaw, li ñu tàggatoowee xanaa di ñaan Yàlla, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala def jàmm ci réew mi ak réew yu ko war. Fépp fu ab doomu aadama nekk rek, Yàlla na ko sama Borom defal jàmm.
Amiin waay.
Rawatina ab jullit. Waaw, bépp képp ku doomu aadama, Yàlla na sama Borom defal la jàmm. Jërë ngeen jëf ay.
Kon mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.